Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokk téléspectateur suñu xalaat TV, Belende Jinne nuyu na leen, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ñaan ci yéen. Dimanche 20 octobre 2024, arène nationale. Mbokk yi, tey di deuxième journée ouverture saison 2024 2025, muy première journée ki nga xamante ne ni moom mooy Ouzin Production, borom mercredi yi. Tey nag moom moo woote mbokk, waaye tey jii nag dimanche la woote, muy le 20 octobre 2024. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, premier combat de la soirée, journée Ouzin Production. Mbokk yi, arbitre bi wax na ak ñaari mbër yi ba noppi di laaj ay naataangoom, maanaam ay confrère am, ba xam ndax pare nañ. Arbitre bi soufflé na diggante Rajax ak diggante Mbay Waalo, Mbay Waalo ak Mbay Rajaxe. Ndeysaan, Mbay Waalo yaa moom moo yor ngemb lu weex li. Ñoom ñaar ñi ngay xeex, teel nañoo xeex. Mbay Waalo ak Mbay Rajaxe, ñoom ñaar teel nañoo xeex. Mbay Waalo moom moo ñëwoon ginnaaw, Mbay Rajaxe moo jàkkaarloog ñun. Sigil na ko léegi waaye jàllul. Ñaari mbër yaa ngay xoolante, kenn ku ne yaa ngi door. Mbay Rajaxe door na.
Ana Rajaxe?
Mbay Rajaxe ngi nii woon ma ginnaaw.
Mooy mbër bu ñuul.
Moom mooy mbër bu ñuul bi, abu.
Tendance Rajaxe.
Ndeysaan, Mbay Waalo, Mbay Waalo, Mbay Rajaxe, Mbay Waalo, Mbay Rajaxe. Ah, Mbay Waalo tant, Mbay Rajaxe am na lum tante waaye jàllut. Mbay Rajaxe bañ na. Ñoom ñaar ñu ngay bëree. Mbay Rajaxe am na ñaari loxo ci ngemb, waaye Mbay Waalo moom it am na benn loxo ci ngemb, mais droite ne tekk di ko déglu. Abou Sefa, l'empereur des reporters, nuyu naa la Abou Sefa, na sa jàmm yàgg. Mbay Rajaxe lu mu bëgg? Ma ne ko Rajaxe lu mu bëgg? Rajaxe xoolo bëgg mu daal di jeex. Premier combat de la soirée, journée Ouzin Production bii mooy première journée am, premier mercredi. Moom nag ndaanaan la, ndax nit ku mel ni Ouzin dama koy xool, sama xel di dem si Mouniang Production. Saison passée 2023 2024 jot naa organiser 14 journées, daal di si boole 280 lutteurs ñu bëree. Saison boobu Ouzin Production moo def loolu grâce à l'aide du Seydina, moom mi nga xamante ne mooy l'expert, moo ñuy partager information yooyu. Merci beaucoup mon grand, ak grand Iba, moom tamit da ciy jàpp, da ciy jàpp bu baax a baax. Grand Iba, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ouzin Production, nuyu naa la, kenn du yow. Bonne continuation. Premier combat baa ngi noonu, Mbay Rajaxe, Mbay Waalo. Mbay Waalo tenté na action, Mbay Rajaxe fekk si ko mu daal di bàyyi. Ñoo ñaar ba léegi ñu ngi ci digg géew bi, arbitre bi toog di leen déglu. Waaye mbokk yi, stade dafa teel a neex te commencé guñ te tàmbalee guñ, stade teel a neex. Mbokki téléspectateur suñu xalaat TV, Belende Jinne mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ñaanalaat jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen. Mor Ama ngi noonu ci digg géew bi, moom it di yëngal stade. Lay lay la la journée Ouzin Production moo mun a mel nii. Waaye ñaari xale yi ba léegi ñu ngi si digg géew bi, Mbay Waalo ak Mbay Rajaxe. Mbay Rajaxe woon ñu ginnaaw, Mbay Waalo jàkkaarloog ñun. Mbay Rajaxe jiital pied gauche, Mbay Waalo jiital moom it pied gauche, muy ñaari fausse garde. Ñoom ñaar ñëpp jàppante nañ, kenn ku ne am nga ngeem. Arbitre bi àtte na, nee na bëre woo leen, da ngeen jàppante rek. Ñëw leen nii ci digg géew bi, ñëw leen nii. Mbay Waalo nekk noonu, moom moo yor ngeem lu weex li, nekk à droite. Mbay Rajaxe moo jàkkaarloog ñun, féete à gauche. Ñaari mbëri aj nañ seen loxo ci kaw di déglu wante. Mbay Waalo sànni na gauche waaye génnul. Mbay Waalo, Mbay Waalo ak Mbay Rajaxe. Mbokk yi, Mbay Rajaxe moo jàkkaarloog ñun, Mbay Waalo woon ñu ginnaaw. Mbay Waalo lu bëgg, dóor na, placage na ko waaye jàllut. Jàppante waat nañ ñoom ñaar. Ah, Mbay Rajaxe am na benn loxo ci ngemb, main droite. Mbay Rajaxe am na benn loxo ci ngemb. Mbay Waalo moom it amaat na, am na ñaari loxo moom ci ngemb. Mbay Waalo.
Ma ne Mbay Waalo, Mbay Rajaxe, wala su ma neexee ma ne Mbay Waalo, Mbay Bawal.
Ah.
Kee Waalo Waalo la, kële Bawal Bawal la.
Yow loo wax, ñoo ngi sa ginnaaw.
Ñaari mbay la. Ndeysaan, ndeysaan. Waalo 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 wala te duulin. Kii bëre grand combat bi Waalo Waalo la. Mi ngi nee mooy Njool Waalo.
Muy Njool Waalo.
Kii nag mooy Mbay Waalo.
Mbay Waalo.
Yaa ma gën a xam yow.
Mu des yeneen ñaari Waalo Waalo. Waaw.
Pape Mor Lo. Pape Mor Lo numéro 2 Waalo Waalo la.
Pape Mor Lo numéro 2 moom it Ñoom ñaar, ñaari mbëri jàppante nañ.
fa demee, noonu la fa demee, attention.
Mbay Waalo jàkkaarloog ñun, yor ngeen lu weex li. Mbay Rajaxe moom moo ñu féete à droite. Tey ki ngeen di dégg noonu moom mooy Seydina ak Souleymane, sama ñaari experts yi, sama ñaari ndaanaan yi. Waaye tey dama am consultant Seydina mu toog sama wet, nekk grand bu baax. Ñoom ñaar ñu ngi bëre. Grand Seydina mu ñang production daf may fàttali ki nga xamante ne ni moom mooy Ousin, ndax Ouzin production si tànk yooyu la ne.
Tànku sëñ Mor Niang la nekk.
Ndeysaan.
Li sëñ Mor Niang daan liggéey ci làmb, Ouzin moom lay liggéey ci làmb tey.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la fa demee.
Ndeysaan.
Jaajëf bro, jaajëf.
Ndax buñ fàttalikoo, suma juumul, saison bii ñu génn muy 2023 2024.
Waaw.
Jot na cee organiser 14 journées.
14 journée moom la Ouzin organisé.
Ndeysaan, 280 lutteurs daal di ciy bëree.
Instant bi delluwaat na fa woon.
Ndeysaan.
Delluwaat na fa woon. Saison bi xam naa dana organiser plus de 14 journées.
Ndeysaan, mun nañoo continuer.
Journée noonu la fa demee.
Ñaari mbëri si digg géew bi, sànq action am na. Mbay Waalo ak Njool Waalo, ñoom ñaar sànq jot nañ am nuñ def. Ziar naa la Mouhamed, sama ndaanaan ci loo ne. Mi-temps, mi-temps, ñu daal di del si kii Ouzin production.
Noonu la fa demee, Ousseynou Gueye. Nee naa la saison passée 14 journées la def ci benn saison. C'est une chose qu'il faut saluer. Te teguwaat na ci lancé boobu. Parce que tey le 20 octobre, tëgg na première journée saison bi. Le 13 novembre day ñëwaat. Moins de un mois. Combat bi bu passé 20 jours la ciy tegaat, organiser deuxième journée. Kon lancé ba mu nekkoon daaw ci lay teguwaat ren. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu mën a àggale ak sagom.
Kon ren mun nañoo séntu si moom 17 journée ba 18 jàpp 20 journée.
Ba 20 journée. Bu lépp jaaree yoon, nañu séntu 20 journée ci Ouzin production. Am na yéene bi, mi ngi jàppale xale yi. Am na yéene bi, mi ngi jàppale xale yi. Xale yi bëreegul, da leen di jox combat ñu bëree. Mbër yi bëree toog ay ati ati at kenn joxu leen combat, da leen di repêché, jox leen ay combat ñu bëree. Dañ koy ñaanal jàmm rek mu àggale ak sagom. Encore une fois dama koy ñaanal jàmm.
Kenn du Ouzin, c'est le meilleur. Souleymane, Ouzin c'est le meilleur. Deuxième mi-temps bi.
Ah.
Deuxième mi-temps bi.
Ñaari ponkal yi toll ni bi ñu mi-temps war nañoo mi-temps.
Ndeysaan.
Mais maa ngi nuyu Seydina. Seydina, li may wax fi laa koy waxee. Li ñu dal ñun presse bi, manque de organisation ak ñàkk waxtaan suñu biir. Ñun si CNG bi ci lañ bokk. Waroon nañoo am tey kuñ jiitaloo ñun tamit mu dem kaasal ñu suñuy droit.
Loolu am na.
Mais defuñu ko. Bu dama bëgg bu li lépp jeexee, Seydina mii ñu il faut ñu organiser benn réunion boo xam ne am point de presse. Il faut ñu wax ak les gens, les promoteurs là, ak événement yi waaye ñëw ci làmb. Sinon lu métti dina am. Seydina mënut a dugg bàyyi Abu ci biti. Abu mënut a dugg bàyyi Seydina ci biti. Comme ñoo bokk liggéey bi, dañuy war a xool ñu organiser suñu biir. Am na ñoo xamante ne ay seenu làmb lañu, mais yéenewuñu ci làmb ji. Te ñoom ñu ngi ci biir làmb ji, bu sax ñoom kese ñoo occupé làmb.
Démb ren maa ngi siy waxtaan ak Saliya.
Mais am na taxawaay bu ñu war a def. Benn benn nit ak fukki nit, fukki fukki amul benn.
Ndeysaan.
Ñun waruñu ànd ak kenn ci combat mu ñuy gagné. Il faut ñu wax, reculer, wax ay li fi amoon saison yi passe waru fi amaat. Te man combat boobu lay porté.
Ndeysaan, arbitre bi soufflé waat na combat bi. Ñaari xale yaa ngi si digg bi. Abu kaay, deuxième mi-temps baa ngi nii. Tey nag journée Ouzin production, fi mu toll nii ñeenti waalo waalo ci nekk war a bëre tey.
Ah.
Aha, Mbay Waalo ngi nii di def premier combat bi.
Munul door.
Ah.
Munul door. Waaw.
Yow de Abu, loo wax ànd naa ceeg yow.
Mbër bi ma jàkkaarlool.
Ah.
Dooru, day tàpp.
Kooku kookoy Rajaxe.
Day tàpp, dooru.
Kookoy Mbay Rajaxe. Mbay Waalo nekk na le Abu. Mbay Waalo nekk nii.
Mbay Waalo amu wuyu sama.
Ndeysaan, kenn du yow. C'est Abu Sefa. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Abu Sefa nee na Mbay Rajaxe dóorul, day tàpp, nee na mënul dóor. Abu, loo wax ànd naa ceeg yow. Arbitre bi nee na ngeen bërewaat.
Day tàpp, doorul.
Nga ni ma.
Waaw, day tàpp.
Moom Mbay Rajaxe. Ndeysaan, waaye Mbay Waalo ngi noonu moom it yor ngeen lu weex li, nekk à droite, jiital pied droite. Jàppante nañ, Mbay Rajaxe, Mbay Waalo. Ah, loolu baaxul.
Xool li muy fayoo.
Waaw, danaa yoru, loolu baaxul. Mouhamed, ziar naa la ci loo ne.
Yaa ngi si jàmm.
Sama waajaa ngi nii taxaw.
Naka yëngu yi?
Yaakaar naa ni tey journée Ouzin production dina neex. Law la cat.
Waaw.
Abu Ouzin production daanaan la.
Moo tëgg 300 journée yi. Tous les mercredis.
Borom mercredi yaa ngi noonu.
Mais tey sa dimanche la am.
300 litres.
Ah, 300 litres. Excuse-moi, maa ngi jégalu.
Mu waroon doon 15 journée.
15 journée.
Benn journée bi yàqu, mu def ko 14 journée.
Dëgg la.
Jàpp na ko, Mbay Waalo jàpp na Mbay Rajaxe.
War naa tëdd fii.
Mbay Waalo jàpp na Mbay Rajaxe. Ah, bàyyi waat na ko.
Mu bàyyi.
Bàyyi waat na ko, Mouhamed.
Waaw, bu weñaaroo day bàyyi fa mu jàpp baaxul.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moo waral es bi parce que boo xoolee.
Fi mu jàpp rek.
Doxalal.
Ndeysaan, ba léegi ñoom ñaar ñi ngi jàppante. Waaw, Mbay Waalo nga koy sigil, bëgg Mbay Radiakhé sigil, mu daal di jàpp, waaye Mbay Radiakhé daa am benn loxo ci ngemb, Mbay Waalo it am benn loxo ci ngemb. Ñoom ñaar ñu ne nem di déglu wante.
Waaw, Mbaye Radiakhé gis nga dafa téye am ngemb ba noppi téye poignée bi, gis nga bàyyi na ko, jàpp na ci loos bi.
Waaw.
Lii nii lépp da koy jéem a épuisé, maanaam da koy jéem a sonal pour mu sonn lool. Boo xoolee Mbaye Waalo mooy def effort yu bëree baree bëri, mais Mbaye Radiakhé da koy déglu. Bu defee dara mu contré ko.
Mbokk yi, yaakaar naa ni lii mooy premier combat journée Ouzin Production.
Ma lay wax ba tey, gis nga Mbaye Waalo mooy def action, mais Mbaye Radiakhé gis nga da koy jéem a poussé boole ko di ko jéem a gësam pour mu sonn. Gis nga système bi muy bëreeg moom arrangé wul Mbaye Waalo.
Mbay Waalo nag tey daa ñëw pour wone boppam, moo tax faaw mu am ndam, ndax demoon nañ ko ñam fekk ji ko, arbitre bi attewaat na combat bi.
Parce que arbitre bi li tax muy atte combat bi mooy ñoom ñaar ni ñu jàppante buntu mënta am. Fii ba suba buntu du am parce que dañuy taxaw di Mais mooy yoon, mooy yoon.
arbitre bi joxe na avertissement. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk am nga benn avertissement.
Waaw, parce que avertissement léeg-léeg li tax ñu koy joxe mooy day waral ni.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi nii si digg géew bi ba léegi. Mbay Radiakhé jàkkaarloo ak ñun, Mbay Waalo won ñu ginnaaw. Kenn ku nekk am nga benn avertissement. Bi mooy deuxième mi-temps bi, mbokk yi, tey di dimanche 20 octobre 2024, muy journée Ouzin Production. Oui, bi mooy première journée su ouverture saison bi. Mbay Waalo jàpp na léegi tànk Mbay Radiakhé, génne waat ko. Mbay Waalo, Mbay Radiakhé, Mbay Radiakhé loo bëgg? Mbay Waalo, Mbay Radiakhé, ah, jëla am na. Mbay Waalo daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Mbay Radiakhé. Action contre action.
Waaw, action sur action bi mu doon def muy bañ, mujj gi da koy am parce que da ngaa yàgg a chercher si moom. Boo xoolee Mbaye Waalo mi moo bëree combat bi yëpp.
Moo tax ma ne la Mbay Waalo daa bëgg ndam.
Waaw, parce que xëy na dañ koo yen wala ñu sas ko, journée bi am ko fu mu toll.
Waaw, journée bi am fu mu ko toll.
Comme yow seeti woon nga ko. Xëy na am na la mu waxoon ak yow, loolu la confirmé.
Moom la ñëw confirmé. Mbay Waalo ngi noonu, nee na day zembere, day daw ret, amul arrêt. Daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Mbay Radiakhé, jël bu set bu amul benn werante. Mbokk yi, bi mooy premier combat de la journée, première victoire bi jëm Waalo, première victoire bi jëm Grand Yoff. Mbay Waalo ngi noonu, gars yi. Tey nag Waalo Waalo yi dañ fay bëri, Mouhamed.
Waaw, parce que dafa mel ni journée bi dañ ko partenaire ñi nga xamante ne ñooy Waalo Waalo yi. Parce que yaakaar naa ne tey am nañ fi 4 litres yoo xamante ne ñoom ñooy bëre tey. Tey nag ki njëkk a bëre confirmé na.
Ñeexu nee na ngi nii.
Waaw, ñeexu nen.
Fekk si ko ci digg géew bi.
Waaw, noonu la.
Ñoom ñëpp ay Waalo Waalo nañ dëkk Grand Yoff.
Xam nga Waalo nag dañuy mel ni ay pël.
Ndeysaan.
Maanaam ñoom dañoo fonk seen xeet.
Ndeysaan. Jërë ngeen jëf.
Di gërëm sama dëkk, sama waa dëkk, maa ngi sant bu baax. Ali Yàgga, politicien bu mag, dafa gaañ suñu dëkk. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, yal na suuf sedd si kawam. Maa ngi gërëm Waalo Waalo yëpp, bàyyiwuma kenn, rawatina sama dëkk nag muy Ndomb ba Ndomba jàmm gën. Maa ngi sant ñoom. Baye Tafa mi, Baye Tafa mi, Baye Tafa mi, maa ngi sant bu baax di ko gërëm. Aatu day dem, day dem, maa koy bi man mbay laa tudd, dama koy tijji, day neex na neex ba Dakar rek, ba ma yoole gaay gulu gulu bi. Ah, léegi aada aada bi gulu gulu, dañuy gulu gulu fépp. Di sant bu baax Aatu, Aatu Bàcc, Jamil Faali, Ahmed, Ousmane Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Di sant suñu waa goñ, ñoo alaaj Maali, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Waaw, bi sant naa la, gërëm naa la, yal na Yàlla fay. Maa doon góol bu mag ba nag, final ba maa doon góol di jàpp lu neex.
Mbay Waalo, Mbay Waalo, ñu gis sa combat durée. Ñu gis nga daal di bëreeg Mbay Radiakhé ba dem deuxième mi-temps, yéen ñaar ñëpp ngeen jël avertissement.
Waaw.
Mu doon def action, nga contre ko, jaay ko doole, daan.
Voilà, gars yi dama taxaw ni leen carrément kii moom ëpp volume, ëpp ma doole. Jom mooy doole.
Ndeysaan.
Te Waalo Waalo day am jom. Man Waalo Waalo laa, jom moo fees si man. Boo xoolee tax nga ndew ma, sama jom moo bëri.
Tey mu mel ni Waalo Waalo yi dañoo soxla combat bi.
Waaye muy yéen, yow Waalo Waalo yi ñoo ko moom.
Ñaata mbër ngeen fi tey?
Lan?
Ñaata mbër ngeen?
Premier. Njool Waalo ngi fi.
Ak kan?
Pape Mor Lo.
Ak kan?
Ñoon rek Waalo Waalo nañ.
Ni ngeen ubbee neex na de. Macha
Waaye yow day gën a neex. Grand Yoff mbooloo mooy yóbbu yëpp, Grand Yoff mooy yóbbu lépp.
Comme que aada dañuy.
Ma zone 7B, maa ngi sant bu baax.
Comme que aada dañuy.
Sama waa garas aw ma seen fay.
Waaw.
Sama waa garas maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Yal na Yàlla fay leen.
Ayca, nekkal si jàmm.
Sama patron Massa.
Nekkal si jàmm, nekkal si jàmm, ma daal di koy jël.